Xam ku ne sax tey nga may soog a gis ma jël micro wax, ndax wax dafa jot, ndax Yàlla dafa dogal ñiy toog nii ñooy sama kilifa, muy vieux mi toog ak Ablaye Fall ak Pape Fall, Maam Bakary, soxna yi ñoom bu ma tuddee Ndeyaasin rek tudd naa ñëpp, ñooy sama kilifa. Yàlla suñu borom dogal nu ñu bokk ndey bokk bàyyi, ñu juddoo fi ñu war a juddoo, muy Medina fii. Kër gi di sama kër waajur. Man bañ na ko, damay wax ne sax awma dëkk, Touba laa dëkk ak fii Medina, parce que su ma génnee fii Touba laa jëm. Waaye dama xam ne sëriñ bi muy maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp daf maa dimbali, jaarale ko ci samay ñaari waajur ak ñi nga xamante ne laa bokkal waajur, ñu dimbali ma biir ak biti. Xam nga benn nga nekk ci yoon, bokk leen yoon bi ngeen jëm, soo xewlee dara ñoom ñoo ci sonn, jël seen ñaq def ci. Gis nga damay dox ba ci yàgg, man damay dox ba ci yàgg ma ne su ma wootee woon dara pour Cheikh Fall, ñoom kese ma gis leen, damay sant Yàlla. Bés bii ñuy taxawal nii bi mooy juróomeelu édition. Musuma tuddee nit, musuma jox nit soutien, mu ko musuma fëgg bureau doomu aadama, kenn xamul sama soxla. Man oto bi ma njëkk a jënd, moom mii laa ko jox, Ablaye Fall mi mu jëndal ma ko Belgique 2000. Xam nga loolu du tey. Kon Cheikh Ibra yàgg na ma defal teraanga, moo yàq sama jàng, yóbbu nañ ma fu ne nag, waaye dama dégg ma Cheikh Fall rek, ndax sama waajur bu jigéen moo tax bi mu wàccee liggéey, li may wax nii ñu ngi nii toog dafa am témoin. Moom Ablaye Fall bi dafa ne ma wàccal, bi ma wàccee ma ne jërëjëf Serigne Touba, ñëpp gestu di ma xool. Waaye la ma yëglu woon ba ma waxoo ko, ndax damaa xam ne moom liggéeyal na Serigne Touba ak maam Cheikh Fall, ndax kër gi boo xoolee ñi fi dëkk dafa néew, waaye boo duggee da nga yaakaar ne kër gi dafa maanaam man mën naa dugg ci kër ba génn sax ànd ak nit mu defe ne man locataire laa fi, ndax du ma ko doxee, du ma ko waxee, ndax fi ma nekk moo tax. Loolu nag ñu koy sante suñu ñaari waajur. Beneen bi mooy man awma leneen lu dul sëriñ bi, te bés bii nii, bés bii képp ku fi teg tànkam, man awma xam-xam de, waaye xam naa ne am nga dara Cheikh Rafal. Li tax moo xo nag dafa am lu xew. Sëriñ bi daf maa dimbali ci un mois, sëriñ bi daf maa dimbali, gindi ma, wan ma yoon, ndax man kuy gu amul woon gétt laa. Sànq bi mu koy wax sama mag bi dafa ma Ablaye Fall dafa dox di ma xoolaat, ndax xam nga tax may xoolaat njabootu Cheikh Fall bi fi ñëw di ma seet, ma séq ak ñoom kóllëre, séq ak ñoom teraanga, ci ñi nga xam ne sax laa gën a séq ak ñoom kóllëre ak teraanga, muy njabootu Baye Aziz, sëñ Assane. Li tax ma koy leeral nag, tey laay soog a gëm ne sax àndu Yàlla la ñu ànd. Ñu ngi nii, musuma leen defal dara. Su ma duggee Touba seen kër lay dem, tëdd heure bu ma neex, def lu ma neex, génn dem sama yoon. Sëriñ bi dimbali bu ma dimbali si un mois bi ma lay wax, si laa xam sama baay Sëriñ Saliou Fat Sow, muy waajuru sëñ Cheikhouna. Bi ma toogee ma am lu ma yëg, man benn carte membre laa am ci àdduna ci yoonu Baye Fall, muy barabu maam Cheikh Fall. Aw ma beneen wala ko am beneen boobu na ko génnee wane ko, waaye xamoon naa ne Cheikh Ibra daf ma dénkoon, waaye daf maa nangu, ndax baara mi, ana baara mi ngi nii, maa ngi koy soog a gis tey. Amaana ñoo dem bokk fu ñu yëngu, mais maa ngi koy soog a saafonte ak moom.
Chérif moom tamit maa ngi koy soogu gis tey. Bi mu leen gisee ñoom ñaar sànq ñu ñëw, dama ne leen taxaw leen, kan mooy Baara? Mu ne ma nii. Ma ne kan mooy Chérif? Mu ne ma nii. Ndax li ma jokkoo ak Baara sax, comme dama bokk ci kuréel bërëbu Cheikh Rafal bi, ngontuma par samedi damay taal sama oto dem foofu. Ma woo ko, mu ne ko Baara, dama bëggoon ngeen tuddal ma Yàlla ren daal, dama sàkku tudd Yàlla. Bu dee xéewal la, mi ngi fi, soriwu fi. Bu dee xéewal la, mi ngi fi, soriwu fi. Ndax suñu borom gàttaluñu jox ñu loo xamante ne mënoon nañ ko joxe fi, génne ko, baatare ko, àdduna yëpp gis ko. Waaye lu tax defuñu ko? Dañoo tënku ci ay loxo, am kilifa, am borom. Bi ma waxee loolu Baara, ma ne ko Baara, man de dama amul gétt. Mu ne ma Mouhamed, yow yaa xorom, loolu nu mu mënee nekk ak ni nga yàggee ci yoon bi. Man awma association, yoruma daayira, jiituwuma mbooloo, waaye lu mbooloo jëf, man damay dem jëm jëfi mbooloo pour añ añu mbooloo, ndax xam naa fi ma mën a yóbbu. Ma woo ko di ko expliquer, mu ne ma da nga bëgg a xam sa buntu Cheikh Fall? Ma ne ko waaw. Mu ne ma da ngay jàpp ba sell, booy tëdd nga tëdd, bu loxo kenn nga tëj sa bunt. Ma ne Baara nag mii moom may bëgg a indil problème, man xaw ma kañ laa gëj a julli bay jàpp. Gars yi sax bu ñuy naafile nii lañ may rombee sama nga naan ma yow Baye Fall bi doo julli. Ma def loolu, xëy am lu ma gént, mu mel ni dañ may jël di ma yóbbu pencum pale, wërale ma. Biñ ma wëralee, ñu jublu ci ay buntu kër, delloo ma, jubale ak man kër Sëñ Abdou Sakkoor. Bi ma yeewoo, baaram yi wax ma ko dara. Ma ne baaram yi xam naa ne wàllu buy làqu la. Ma yeewu, man université gëj naa fa dem. Man Colodel laa daan fréquenté parce que dafa am ay mbokku taal bi dëkk, benn mbokku taal bu fay liggéey. Su ma liggéeyulee weekend bi fa lay dem naan ataaya. Ma woo ko, mu ne ma léegi dañ ma jëlee foofu yóbbu ma campus. Ma dem campus toog ak moom di waxtaan rek. Te ci biir gént bi damaa déggoon ay turu Yàlla, góor Yàlla di ko sikkar, mooy wër. Ma ñëw fekk góor Yàlla yi nekk ikaat. Bu ñu nuyoo suñu kilifa bi nekk foofu, sëñ Assane Fall ak Moussa Baye Moussa bi nga xam ne mooy jëwriñ bi, ma toog ak Modou Kara, ma jóg dégg turu Yàlla, ma jóg dem. Bi ma demee ci guy gi nga xamante ne Cheikh Fall fa la daan noppaloo, ma fekk leen fi ñuy tudd Yàlla. Ma ñëw di wër kuréel bi. Bi ma koy wër, ñoom ñi may xool di ma xool, xam naa ne amuñ seen xel lu mu ñaaw, parce que étudiants yi ñoom dañu yor jikko boo xam ne bu ñu la xoolee sax dañuy xam ne kii bokkul ci campus bi. Ñi may xool di ma xool, ma wër wëraat leen ñetti yoon. Kon niñ ma wëree woon ci gént gi, ma ñëw toog. Bi ma toogee ci suuf, si kar si nekk fee, ma dem toog fee ci suuf. Benn jëwriñ bu ñuy wax Abdoulahi ñëw fekk ma fa, ne ma ku baax yow de si suuf yi nga toog dafa ëpp, jugal nga ñëw toog ci basang bi. Bi ma toogee ci basang bi, mu ne ma waaw, boo teewloo si kat si ba mu pare, mu yóbbu sëriñ bi nga siyaar ko. Bi si kat si pare, mu yóbbu ma sëriñ bi ma siyaar ko. Bi mu ko siyaaree ñu waxtaan, mu ne ma dañu war a siyaare ji Sëriñ Amdi Xadi Fall. Te Sëriñ Amdi Xadi Fall jamono ji ku ko xam xam ne mooy Maam Cheikh Fall. Ñu ànd dem Touba. Bi ñu demee Touba, maag sëñ Cheikhouna mi sama oto la yéegoon, ñoo àndoon. Waaye si yoon bi boo xam ko sax xam naa sa waajur. Waaye bi ñu demee, bi ma yeggee, waajurum ne ko waa kii la indi nii du Mouhamed Fall? Mu ne ah, dañ ne de moom la, waaye moom xaw ma ko woon moom mii. Waajurum ne ko de moom, mu ne ko loolu lañ koy wax de Mouhamed Fall, xale yi ñoo ma ko présenté. Mu ne waaw, woo leen ko mu ñëw barkeelu si café gi. Mu ñëw dugg naan si café gi. Mu ne ma yaa ànd ak sëñ Cheikhouna? Mu ne ko waaw. Mu ne sama njaboot la bokk. Loolu ma booleeg moom. Ñu jóge fa dem Kanzul Kitaab. Moom mii moo ma ko wax, mu ne ma Mouhamed, yow da nga bëri wàccuwaay Touba, ndax dañu dem Kanzul Kitaab, fu ñu dugg daal nit ñi xam nañ la. Loolu jaaxal ko. Ma ne ko man damaa dëgmal Cheikh Fall.
Barki démb maa ngi ko doon wax xale yi nekk université, nee naa leen garaat boo leen mënti am, diplôme boo leen mënti am, diplôme Cheikh Fall la gën a wóor. Tubaab bi ngeen nekk ni da leen di nax, na leen ay licence, licence, licence Cheikh Fall la wóor. Man sama jàng soriwul, waaye kilifa yi Yàlla def ma dimbali boole mag ay kilifa, ñu ay autorité. Fu ñu teg seen tànk dañ ma yóbbaale, ma teg fa sama tànk. Loolu ndimbalu Cheikh Fall la. Ma ko koy sante bu wér ak sama ñaari waajur yi ak ñi nga xamante ne laa nekkal, xoolewu ma benn bët bu ñaaw. Ci biir beneen bi ma ne woon du ma jënd kër Touba, man dafa moom li tax, parce que loo gis am na lu ko waral. Sama mag bi bu dee xaalis ay see la yoroon, paasu màggal yi, paasu daayira yi, di may ay carotte muy dem Touba ak Tiwaawoon fu ne. Waaye dafa am benn boo xam ne moo ma jàppoon ba ma ne du ma jënd kër Touba. Dafa ñëw fekk kër gi nii baraag la woon, mu defar ko ne comme suñu ñaari waajur nekkatuñ fi, dama koy defar pour ñu dëkk, parce que bëgguma dem bàyyi leen ginnaaw. Loolu yombatul si jamono. Wala keneen ku ko gis nag ma ko wax, ku ko gis feneen nag ma ko wax. Mu jógee foofu jamono yi passé, li mu def lépp ci un mois bi, bi ma sëriñ bi wane boppam bu yóbbu ma kër Sëñ Abdou Sakkoor, moom mu ñëw dugg sama néeg ne ma dama sama oto dafa paan, al ma sa oto ma dem siyaare ji maire bi. Ma ne ko waaw. Bi mu ñëwee mu ne ma dama bëgg nga jënd kër Touba defar ko mu nekk dalu màggul waa kër gi. Beneen bi mooy mu ne ma dama bëgg nga teg si tey daal li ma wax ak sama yaay nga jël soxna. Baaraam yi bi mu ko miinee matul une semaine. Ci loolu yëpp ci biir un mois bi lañ ma wane léegi kii sëñ Cheikhouna wane la mag jëmm yi yëpp. Waaye nag bu lekk-lekkee olof na ko gërëmee coy. Sëñ Baara mi xam naa ne am na dara Cheikh Fall, ndax daf maa gindi. Ndax li tax mu gindi ma, sëñ Baara am na sëriñ bu mat sëriñ, moom am na sëriñ bu mat sëriñ, te am naa cofeel ci moom ndax turu Yàlla bi mënoon na ma orienté si kilifam, te boobaa du ma ko bañ. Su ma bañee mu corrompre ma, parce que ma damaa bëgg Cheikh Fall. Waaye dafa ne ma demal nga defi lii, soo ko defee Cheikh Fall dina la wan. Ci laa jokku sëñ Fallu bu sëñ Abdou Sakour Fall. Daf maa wax nag wax bu ma jaaxal, kilifa la, ci rajo lay waxee. Kol bii nii moo ma ràngoo nii moo ma ko jox, maa bàyyi dam day ñaan doon. Mu ne ma olof bi nag sama olof, olofam nag xam naa daa xóot samay nopp. Mu ne ma am nga paan, am nga ndox, am nga loo ko taataanee. Am nga paan, am nga ndox, am nga noo ko taataanee. Waaye li ma ci yëg rek mooy daaw damay safar, matériel yi bari dama kaa fayoon. Bâche bii nii dafa am ku ma woo ne ko dañ ma boole ak yow. Mu ne ma yow la kan? Ma ne ko man la Mouhamed. Mouhamed Baye Fall. Ma ne ko waaw. Mu ne ma fooy def safar yi? Ma ne ko Medina. Mu ne ma damaa soxla oto rek bu yóbbu bagage yi aller retour indi ko, du ma la fay ko dara. Ma ne ko sa waay yow man xamoo ma, mosoo ma gis nga ne danga may defal loolu. Mu ne ma yow xam naa ne Baye Fall nga, da ngay wax ak man ma sentir ne yow Baye Fall moo tax ma defal la ko. Waaw, kàddu yooyu nag laa ne woon dinaa ko leeral. Ba pare sëriñ bi dama bëgg ngeen ñaanal ma ndongo yi nekk UCAD, Université Cheikh Anta Diop. Man laajal suñu waa kër, man awma fréquentation ci mbedd. Su ma jógee fii dem naa commissariat Grand Yoff, samedi ba samedi lay wàcc, ndax dama ànd ak benn kilifa boo xamante ne dama bëgg ngeen ñaanal ma ko, muy commissaire Mountakha Xuma, muy kilifa bu mat kilifa. Moo ma njëkk a téye si loxo yóbbu mu sëñ Mountakha, di ma dimbali biir ak biti. Medina ak Grand Yoff soriwul, ndax fii am naa fi dalwaay boo xam ne tubaar fakàlla macha Allah. Ñoom laaj leen, man du ma tëdd ci clim, du ma tëdd ci ventilo, waaye xam nga tax ma def ko fa pour ñi nga xamante ne dañuy ñëw, njabootu Cheikh Fall bi, bëgg naa fu mu leen di dugal ma dugal leen foo xamante ne seen xol day sedd. Looloo tax ma def ko fa.
Bu ma tëddee nii léegi demoon man kese ma ne fa, du ma taal clim bi, du ma taal ventilo bi, ndax bu dee matériel àdduna yëpp suñu borom jox na ko. Oto bi may dawal maa ko moom, du auto service oto dara. Wax naa la oto bi ma njëkk a am moom mii laa ko jox mu jënd ma ko Belgique, benn Hyundai i30. Ba tey maa ngi ci Citroën C4 Aircross. Kon sant naa Yàlla bu baax. Sëriñ bi nag dimbali na ma, moo tax kàddu yooyu dama koy teewee, waaye daf maa abale woon, waaye dellu naa ci géttam, gétt bu mat gétt muy Sëriñ Fallou. Diggante bi ma ko xamee nii rek damaa fees, ndax lii ñeme ma ko woon. Tee micro nii di wax ci mbooloo ñeme ma ko woon. Da nga naan nii rek mooy ah bisimilah nag joxal gars yi ñu barkeelu, waaye xam naa ne am na lu ma def ci man. Nee na ma seen liggéey mi ngi soog a tàmbali, mi ngi soog a door, te lu mu gëm la, te fas yéene naa ko ànd ak moom. Beneen bi mooy ay ndigalam fu mu ne moom fi bàyyi, pour nit ñi xamee ko noonu comprendre ma. Damaa rëccoon gétt gi, dellu naa ci gétt gi. Njaboot Sëriñ Assane mii dañuy samay wóolale, njaboot sëriñ waa xayra yi, waa kër Aziz Baye, suñu baay Aziz, sëñ Assane mii, sëñ Fallou mii laa xam rakam, waaye dafa mel ni sax man xamatuma sëñ Fallou ndax baax gi ma wan gore. Maa ngi ànd kër benn ñëw naa Baye Fall ga di seen sëñ Modou, xam naa waxu leen ko, ma toog ma ne ko sëñ Modou, man de bi may ñëw damaa pan te instant bi yoruguma xaalis. Mu ne ma bàyyi ma àll xaalis sëñ Assane ba nga ñibbi Dakar rek la li nga réglé yëpp nga delloo ma ko. Loolu ku rek koy def. Te bi ma koy wax loolu maa ngi xaalis sama poche, li ma yoroon mat na 500 000 wala 600 000 sama poche. Waaye man pare na saa yi jikko njàccaar bi daf may jàpp, may coytuwaate. Moo tax ma leen di leeralal ñii daal ñu baax leen, ñaanal leen gudd fan ak wér, ñaanal leen seen waajur bu jigéen. Su ma ñëwee foofu dootul amati sago, day jóg di daw. Te pourtant commissaire bi may àndal am na kër Touba, su ma ko fa bàyyee di ñëw si ñoom di fa dalloo, dafa am lu ma yëg si ñoom. Ndax man kenn mënu ma nax, fii laa dëkk Medina, fii laa juddoo, fii laa màggee, fii laa yoroo. Kon nax mu yombul. Beneen bi ma dëkk ak commissaire de police, di yeewoo si keppaaram, di nelawee ci keppaaram, di ànd ak moom, ñuy sottante xalaat. Kon man sori war naa sori dof de. Lépp nag du kenn, maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp la. Waaye sëriñ bi di ngi jégalu ci kàddu yi, dafa guddi, waaye ñu ngi koy tuub bu baax sa kanam pour wane rek sëriñ bi defar bi ma defar si la ma tënk, boole ma ak yéen, boole ma seen sa njaboot bi nga xamante ne yaay jëwriñu liggéey bi foofu UCAD, ndax moom mi fa la nekkoon taxawal liggéey bi ba jóge fa ba léegi di ko taxawal. Xale yi nekk ay xale yu yaru, moo tax ma bëgg nga ñaanal ma leen, parce que UCAD université dafa metti. Ku ci xam kilifa, dama bëgg ngeen ni soññ kilifa yi ñu leen di jàppale. Xale yi du ñu am dëkkuwaay, day metti ci ñoom, pour ñu lekk sax problème la. Dama leen romb benn jour ñu gàddu bool ne dañuy màjjaale lu ñu xéewaloo ci ndongo yoo xamante ne dañuy jàng, koo ci gis am na licence wala ñuy première année, deuxième année. Bu ñu ñëwee du ñu am dalluwaay, dañuy sonn. Loolu daal dama bëgg daal boo leen jotee kilifa yi nga xamante ne am nañ baat ci kaw foofu, ñu dimbali leen xale yi am dalluwaay, ndax ñu ngi fay taxawal loo xamante ne université bëri na nit, ñoom ñu bàyyi lépp dëgmal sëriñ bi. Te ñi nga xamante ne ñoo fa nekk di caaxaan la ñuy jox chambre yi, di leen jox dalluwaay yi. Ñoom ñi nga nekk fa di tudd Yàlla, nekk ci sëriñ bi, ñoom kon waruñu leen seetaan. Moo tax boo gisee léegi su ma génnee rek defuma dara rek damay dem si ñoom pour jege leen, pour dalal seen xel, ndax xam naa ne ñoom ëpp ay diplôme, waaye bu dee expérience maa leen ko ëpp. Sëriñ bi ñu ngi wàccee foofu kàddu yi, guddi na, bu ñu dañuy bañ a xaababal, waaye lu ci jub rek nga xam ne sëriñ bi la, lu ci dëng nga xam ne suñu matadi bopp yi la.
Na matele na tënku rek ne nit da ngay am kilifa. Li gën a rëy ci say kàddu mooy da nga ne Papa Vieux ak Ablaye Fall ñooy say kilifa, te Serigne Fall ma nga jokk ba nga fa demee bërki démb jox nga ma ko téléphone, mu ne Ahmed daa yéex a nit yilif ndax daa am kilifa. Ma wax ko ci suba Ci li la ndax fii bi ñu jàngee kaamil ba yegg, ma ne da nga jël sa lépp ginnaaw sa kilifa yi nga am, jox leen seen wàccuwaay, da nga jël sa lépp jox ko maam Cheikh Ibrahima Fall. Ut bunt seet njabootu Sëriñ Abdou Sakkoor, moom yaa Debbo Saar, moom Cheikh Ibra Fati, kooku nga xam ne dundam yépp baayam rek la joxe ak ndigal. Kon boo bootoo ci njabootam ngay bàyyi xel ne Baay Faal nga, waaye da nga jiital sa kilifa yi, jox leen seen cër, jox leen seen wàccuwaay. Kon bu sa njaboot toogee nii nga bokk ci ñoom, te seen lépp tey bu ñuy wax màggal gi di wax safar gi Cheikh Ibra. Kon la mu waxoon sëriñ bi ci 20 fan ci weeru koor ga, jox naa la sama lépp ba mu des sama ngor ak sama jom. Kon képp kuy Baay Faal ñaar yooyu war na ci yow, ngor ak jom. Lii nga fi wax, ngor nga génnee nga ne kuy mu amuloon gétt nga, te tëboo tëboon rek dugg fu ne, am tettal buñ la jox nga ànd ak loola ba tey jii tënku ci li nga xam ne moo ëpp sago, ëpp doole, mooy kuy bu timis jotee war na xam fu muy fanaani. Yow sa timis tey yaa ngi fanaani ca Sëriñ Mouhamadou Fadilu ibnu Sëñ Abdou Sakkoor ibnu Maam Cheikh Ibrahima Fall. Kon loolu doy na sëkk. Nga ne it Yàlla defal la tawféex, say kilifa jàppale la ci lii nga ne, boo yëkkatee ñu def ci seen alal, def ci seen doole. La ngay yóbbul Sëriñ Fallu ci koor gi, ñoom ñii ngay àndal yóbbu ko, te bokk na ci xàmmee di seeti sa kilifa, ànd ak say kilifa. Kon loolu mun nañ la ko seedeel. Bu ñuy ñaanal say waajur it, njaboot day jóge ca Touba yegg si ba fii, yendoog yow ba jant so, dootoo bëgg dara, xoolee leen këru kilifa. Kon lii nga nekk da nga ci ànd ak say kilifa, ñu gunge la ci, jàppale la ci. Su munoon nga cee wéet, waaye da nga ne doo bind lettre, doo def soutien, doo dem buntu benn bureau di leen diis dara. Ginnaaw bi nga doyloo Cheikh Ibra, sa mbokk yi nga ci àndal ñu jàppale la ci. Kon loola xam nañ ko ci yow bu baax. Nga doylu, yam ci place, demoo dikkoo. Lu ëpp ci looy def rek, buñ la gisee wala ñu dégg la, mooy 20 fan ci weeru koor dafa jot, wala guddi gi nga xam ne moom nga séddee Cheikh Ibra fii ci Médina. Wax nañ la ko ci bëccëg, nga xam ko. Danga bokk fu baax, di dund lu baax, jëflanteeg ñu baax, fekki ñu baax ñu la ciy jàppale. Yàlla bu ca tàbbi. Guddi na ba noppi, te cër wi say kilifaa ko moom, waaye delloo nañ la ko ndax dangaa neex a boot. Tey jii mënoon nga yëkkati te doo ci tàggu kenn, doo diisoo kenn, waaye boo yëkkatee lu mel nii, diisoo ñoom, tàggu leen, yëkkati ko def ko, say mbokk jóge fu ne ñëw, bu ñu gisee say mag ak say nijaay toog, dañuy wax ne kon Ahmed neex naa jàppale. Mënoon nga cee wéet, waaye wéetoo ci, say mbokk ci jiitu. Kon nag loolu ci gàttal, ñu sant le ko, gërëm la ko. Bërki dem moo njaay nga dem ba Touba, toog ak Sëriñ Fall, woo ma téléphone, ma jël, nga ne ma sëriñ bi laa bëggoon ngeen waxtaan. Ñu waxtaan, mu ne bëgg naa nga ànd ak Ahmed ba foofu, munoon la la cee bañ a fekk. Te bi nga fa demee, la mu wax rek doy na sëkk. Mu ne Ahmed daa neex a yilif ndax dafa am kilifa. Kon nag waxu sëriñ bee, te kooku kuy waajuram Sëñ Abdou Sakko bay sëkk Debbo Sarr Cheikh Ibra, ci doomu Cheikh Ibra yi moom lañ mujjee uufal baayam, mujj fi moom lañ mujjee uufal baayam, ca la ko sëñ Mudu Aminta wuutu.
Waaye gàtt gàtt xam nañ bu baax. Kon boo sokkandikoo jokk ci sëñ Fàllu, ñu ne la ban bu sëñ Abdou Sakkoor digganteem ak Cheikh Ibra, baayam rek fi dox. Kon kooko Cheikh Ibra. Kon nag loolu boo ci wàccee nekk ci yoon wi, te it kenn du la fekk fenn ba yedd la, yaa ngi ci war lekk li nga war a nekk. Suñ ne luy Baay Faal mooy ki nga xam ne daa war a nekk ca la mu war a nekk rek, te yow yaa ngi ci li nga war a nekk. Kon nag ñu ni la ziar la, ñu ngi gisit ci jotaay bi Sëriñ Amdi bu Seydina Ousmane Mbacké Noreyni, Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni, toog ci jotaay bi ak mboolem ñi ñu fi fekk yépp, ñun ni leen ziar leen. Li ci des xam naa dañ koy bàyyeek loxo sëriñ bi, ñu seet ci ñoom kuy ñaan, waaye rawatina ñaanal sa kilifa yii, Baye Abdoulaye Fall, waaye di sant tamit bu baax, di jéggalu ci waa koñ bi yépp. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm. Mboolem luñ ci am ci yiw, yàlla nañ ko bokk ak ñoom. Lépp lépp loo xam ne rëcc rëcc la ci feebar yeeg rajo yooyu yëpp, ñu jéggalu leen ko, surtout centre Elisabeth bii ñu fi tëdd ñëpp, yàlla na Yàlla defal leen tawféex. Sant leen, gërëm leen waa koñ bi yëpp. Amet it mu ngi dellu di sant ay jigéenam, bu tuddee Ndey Yaasin mu yóbbaale mboolem jigéen ñëpp. Fa tabarakallahu, seen jàppale démb ñaari fan a ngi nii, lekkuñu naanuñu ngir Yàlla ak sonn ci xéewal yi yëf yi, te loolu dara waralu ko rek lu dul bis bi jàpp. Seydi Ahmed nee na ren Ci koor gi.
ci koor gi. Damaa jënd ñaari nag.
Dafa jënd ñaari nag.
Sëñ Mourtala Diané.
Sëriñ Mourtala Diané.
Moo doon jotale kàddu yi.
Moo doon jotale kàddu yi.
Suñu kilifa.
Ci sunu kilifa.
Sëñ Maam Cheikh Fall Zikrullah.
Sëriñ Maam Cheikh Fall Zikrullah.
Ma ne ko bii de man maa ko joxe.
Ma ne ko bii de man maa ko joxe.
Mu ñaanal ma.
Mu ñaanal ma.
Mu ne ma demal.
Mu ne ma demal.
Déwén incha Allah di nga fi indi leneen.
Déwén incha Allah di nga fi indi leneen.
Ma ne ko déwén dafa sori.
Ma ne ko déwén dafa sori.
Ma dem.
Ma dem.
Bu ma ñëwee.
Bi ma ñëwee.
Ma jënd nag.
Ma jënd nag.
Woo Ablaye Fall.
Woo Baye Ablaye Fall sama mag.
Wax naa, wax na la ko.
Ya wax na ma ko.
Ma ne ko.
Ma ne ko.
Dama jënd nag.
Dama jënd nag.
Waaye sunu ñaari waajur yi.
Waaye sunu ñaari waajur yi.
Laa bëgg ñu joxel ko.
Laa bëgg ñu joxel leen ko.
Waaye dama bëgg yéen a ko yóbbu.
Waaye dama bëgg ñoo koy yóbbu.
Ci diggante bi.
Ci diggante bi.
Ma am gàllankoor.
Ma am gàllankoor.
Ki ma àndaloon.
Ki ma àndaloon.
Mu ne ma léegi comme yow da nga tawat.
Mu ne comme léegi yow da nga tawat.
Est-ce que doo jaay nag bi?
Est-ce que doo jaay nag bi?
Nga faju.
Nga faju.
Ma ne ko man Cheikh Fall may faj.
Ma ne ko man Cheikh Ibra Fall may faj.
Ma dem ñu opéré sama bët yi.
Ma dem ñu opéré sama bët yi.
Ma woo Fallu.
Ma woo Fallu.
Mu ngay taxaw si ginnaaw.
Mu ngee taxaw ci ginnaaw.
Ne ko nag bi dugal naa ko ci oto.
Ma ne nag bi dugal naa ko ci oto.
Ne ko boo demee nga ne Mourtala.
Mu nge boo demee nga ne Mourtala.
Ablaye Fall moo ko waroon indi.
Ablaye Fall a ko waroon indi.
Ànd ak njaboot gi.
Ànd ak njaboot gi.
Waaye nañ ko joxel sama ñaari waajur.
Waaye dañ ko joxel sama ñaari waajur.
Loolu nag mbir la.
Loolu nag mbir la.
Bokk na ci lu ma gindi.
Bokk na ci li ma gindi.
Boole ma ak sëñ Baara mi.
Boole ma ak sëñ Baara mi.
Baara Ndiaye.
Baara Ndiaye.
Moom mooy taxaw barabu Maam Cheikh Ibrahima.
Mooy taxaw barabu Maam Cheikh Ibrahima Fall.
Ñu fay taxawal ngont bi.
Ñu fay taxawal ngontu li.
Xam naa foofu la ma branché prise bi.
Xam naa foofu lañ ma branché prise bi.
Yóbbu ma foofu.
Jokk ma foofu.
Yóbbu ma sëñ Kër Abdou Sakkoor.
Yóbbu ma ci sëñ Abdou Sakkoor. Kon noonu la demee. Fa tabarakallahu, kon li ci des ñu jox sëriñ bi ci waaw.
Jërëjëf. Nu ngi nuyu mbooloo mi fi teew, di leen ziyaare, kenn ku nekk ci wàccuwaay bi ko suñu borom jox, waaye di ci jiital suñu kilifa yi toog, muy Serigne Cheikhouna Fall moom Serigne Saliou Fat Saw moom Cheikh Mamadou Moustapha Fall, mu feggoog sëñ Assane moom sëñ Aziz Cheikh Amadou Moustapha Fall ak Cheikh Amadou Fadal. Ñoom ñii di njabootu sëriñ bi lañuy jaarale ak ñaan ci ñoom, ñu ñaanal Cheikh Mamadou Mountakha, yal na ko fi Yàlla dolli bàyyi te yàggal ko te wéral ko. Di ko ñaanal sëñ Amdi Fall moom Cheikh Chérif, yal na fi yàgg te wér. Di ko ñaanal suñu bunt muy Cheikh Mamadou Fadilu moom sëñ Abdou Sakkoor. Di ko ñaanal nag suñu kilifa yépp, waaye ak kilifa diine yépp, yal na leen fi Yàlla bàyyi. Nu ngi nuyu sëñ daam mi nga xam ni moom lañ fi fekk si, muy suñu Jëwrin ñu ànd ak sëñ Papa Lamine male mu jëwrinu Tëngéej ak sëñ Cheikhouna Wade mii moom itam muy jëwrinu fédération Thiès Xidmatul Xaddim Zikrullah ak sëñ Boubacar Diallo mi nga xam ne mooy suñu coordonnateur ci biir liggéeyu turu Yàlla wi ñu ànd ak sëñ Maam Cheikh national international. Ñu fekk Cheikh Mamadou Lamine mi nga xam ne mooy taxawu barab ba ci turu Yàlla wi ak sëñ Mouhamadou Aïda Fall mii nga xam ni kenn la moom itam ci liggéey bi. Ñu ngi koy ñaanal sunu borom guddal aw fanam te wéral ko. Waaye dama dégg Cheikh Mouhamed Fall wax loo xam ni mënees na cee def ay seede, ndax Yàlla dafa dogal nu bokk ci kër gi mu bokk, nu ànd bokk kër gi muy kër Sëñ Abdou Sakkoor Fall. Te Sëñ Abdou Sakkoor Fall di Cheikh Ibra Fall moo waxal boppam ni donnuma Cheikh Ibra Fall, dama ko doon. Waaye li ci gën a neex itam mooy laata mu ni maay Cheikh Ibra Fall, Cheikh Ibra Fall nee na ko maay yow. Cheikh Ibra Fall a ko xool ca Thiès, yoo xool ba mu yàgg nag, a doom Yàlla xarala, a doom Yàlla xarala, maa ngi nii toog waaye maa nga nay dem. Day wax ni Cheikh Ibra dafa waxoon ni a doom lu ngeen defee feek sa borom di lem dëndam bi, di lem dëndam fu Cheikh Sëñ Bamba sampe mbërëm, man Cheikh Ibra Fall danaa fa samp sa mbër. Moo tax sëñ bi junj na ko bi Sëñ Tuubaa ni xaadatul wujuur wal masaaliwu fii tey wal jismi wa inni Sëriñ Saaliw la ko wax. Moo tax bi ko Cheikh Ibra Fall di wax itam ci sëñ Abdou Sakkoor la ko wax ni man maay bàyyi sàkk mii. Sëriñ Saaliw mujj fi ci doomi Sëriñ Tuubaa yi, sëñ Abdou Sakkoor Fall mujj fi ci doomi Cheikh Ibra Fall yi. Fi mu ne sëñ Saaliw juróomi doom yu góor la fi bàyyi, sëñ Abdou Sakkoor juróomi doom yu góor la fi bàyyi. Bàyyi sàkk nag mi nga jox sa bopp bokk ci moom, daa wax naan du ma sëriñub gone, du ma sëriñub jigéen. Sëñ Abdou Sakkoor ndax man Abdou Sakkoor de kenn mënu maa nax, du ma nax kenn, waaye kenn mënu maa nax, du ma sëriñub gone, du ma sëriñub jigéen. Bay paate nee na màggal dama ko nuyu di bëgg a jóg, mu ne ma ndax nuyu jiga sëñ Fallu? Ma ne ko Fall nuyoo guma ko de. Mu ne demal nuyu ko te xam ne boo demee ci Faddilu doo fa fekk Fallu, man sëñ Abdou Sakkoor Fall man nga fay fekk. Bay paate ma ko wax de, ma nga ca dëgg ni ma ni sëñ Abdou Sakkoor ni ko ni demal nuyu ji sëñ Fallu te xam ne boo fa demee doo fa fekk Fallu, man sëñ Abdou Sakkoor Fall nga fay fekk. Ni ko paate munu ko Fall, mun ko boo fa jógee jàllal ci Moustapha, boo demee nuyu ko te xam ne Cheikh Ibra Fall nga fay fekk. Loolu bay paate ma ko nettali. Nga jokk fu mat a jokk, ndax Baye Cheikh Gueye dane ma maam, ma ne ko Fall, mu ne ma li ma booleeg sëñ Abdou Sakkoor laa lay wax. Ni ma sëñ Omar Mbàkke moom sëñ Balla Coro laa joxoon sama bopp, bàyyi sëñ May tërbiyu naa sëñ xëwsu, ñu doog ma jàllale ci sëñ Balla Coro, ma tërbiyu ko. Waaye Baye Ngaaj, Baye Modou Gueye Ngaaj kii xam na ko, daa nekkoon fii di liggéey, kenn la ci kooku sëñ Abdou Sakkoor yi, mu doon rakkam ñëw ci palaasam di liggéey. Sëñ Abdou Sakkoor gane si Baye Modou Gueye, ñëw toog di waxtaan ba mu yàgg ni ko gees, booba waxambaane la, ni ko Seex noo góor si ngóor si noo tudd? Mu ne ko man Seex Gueye laa tudd. Mu ne ko man ngaa war gaa? Mu ne ko ah Fall yaakaar naa ko de. Mu ne ko kon wargaal ma. Nee na ma génne kaas yi, maanaam kaas yëpp laa génne nag, waaye nag ñett laa ci génne raxas teg ci taabal ji. Sëñ Abdou Sakkoor tàccu ma, ma siggi xool ko, mu boole yaari loxo yi tàllal yaari baaraam yi. Ma ne kon 12 kaas yëpp la wax naa ko raxas. Waaw, si Yasan ne bàyyi seex ne ma génne fukki kaas yeeg ñaar raxas ko teg ko ci tablette ji. Nee na ma jël ndox mi teg sotti ci, jël baraade bi teg ci taal bi sotti ci ndox mi, bëgg cee sotti warga wi. Bi ma ko ci bëggee sëñ bi tàccu ma. Nee na bi ma tàccoo ma xool ko mu jooye la loxo yi. Nee na bi mu baxee ba bax ma jël warga ci def ci, yëngale yëngal ba mu set.
Ma daal di tuur doog a ñulugaat, sëñ Abdou Sakkoor doog a yëngal bopp bi. Dégg nga sëñ Asan nee na bi ma ci dollee ñulug bi nag, defaat ci beneen ñulug, mu bax ba ni tëf tëf tëf, sëñ Abdou Sakkoor tàccuwaat ma. Nee na ma siggi xool ko, mu tàllal ñetti baaraamam. Ma ne kon ñetti bekk suukar la wax naa ko ci def. Ma jël ñetti bekk suukar def ko ci. Nee na di bàyyi muy bax ba ni tëf tëf tëf, ma teggi baraada bi teg ci suuf. Nee na di jëri, di ko jëri ba xam ne mënees na koo naan, ma ñëw teg taabal ji ci kanamam. Nee na di xel li sëñ Abdou Sakkoor di naan, di xel li sëñ Abdou Sakkoor di naan ba 12 kaas yeeg ñaari jeex. Mun ma Seex gi, ma ne ko Faal, mu ne ko dellu tegaat baraada bi. Nee na mu dellu tegaat baraada bi, ñulug ko. Nee na baraada bi àgg fa mu àggoon ni tëf tëf tëf. May bëgg a suukaraat, mu tàcc ma, ma xool ko, mu ne bu ci def dara, suukaru ko. Sëñ Abdou Sakkoor bëggul woon ay yu kii yi, ay laaxi daqaar ak moom daawul kii yu waa yi kii nii, nitu Yàlla la. Ndax dégg naa ci seen wajur woo xam ne nee na sëñ bi Seex Ibra daana wax naan Debbo Sarr de yaari leeram yaa ngi yëngu ci man, waaye gisaguma Debbo Sarr mi ko war a meññ. Sëñ Abdou Sakkoor ñëw na bu yàgg ay mbiram te feeñagul. Lenn rek mënees na ko cee misaal, ñu xam ne bi ko sëñ Tuubaa di jox Seex Ibra, di bind aw turam di ko jox, tur wi moo jiitu jëmm ji ci kaw suuf. Baye Seex Gueye xelliwaat baraada yooyu jox sëriñ bi 12 kaas yeeg ñaar, sëñ Abdou Sakkoor naan ko. Nee na ni ko Seex Gueye, ma ne ko Faal, mu ne ko kon nag ngeen wargate naan. Nee na may bëgg a jóg, mu ni nikk ci sama mbagg mi, ni ma Seex Gueye, kuy sëb sëriñ ci fere yi? Mu ne ko sëñ Omar Mbàkke moom sëñ Balla Coro. Mu ne ko sëñ Omar Mbàkke moomee, xam nga lu mu bokk ak ndey Seynabu Njaay mi jur Seex Ibra Faal? Mu ne ko déedéet. Sëñ Abdou Sakkoor wax ko, waxoon na ma ko sax, dama ko fàtte. Mu wax ko lan bokk. Daan ne ko waaye Seex Gueye, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko xanaa xamoo ne Omar Mbàkke moom bu yéexee ëllëg, bu saa borom gàccee siraat jaxal na ma boole leen yóbbu àjjana. Ni ko Seex Gueye, mu ne ko Faal, mu ne ko ndaxam da ngaa defe ni mën ma ko mën Abdou Sakkoor? Nee na bi mu ne ko damaa defe ndax xam damaa defe ni mën ma ko Abdou Sakkoor, nee na ma ànd ak àll dañ baraag bi fekk ci pontu 10. Pontu 10 la ma bàyyi Seex Gueye wax, mu dugg ci sama bopp bi ba jeex. Barke Seex Ibra Fall moo ma ko nettali, ma nga ci dëgg moom it maa ko yóbbu. Keroog addiyam ju mujj man la ko jox, ma war koo jox sëriñ bi. Ma di ko jël di ko bëgg a yóbbu, ñu tàggee ma ko, mook addiye ji laa boole teg ko ci oto, ñëw ci sëñ Fallu ni ko Seex Gueye ngi nii, addiye jaa ngi nii. Ci taalibe bi gu matam bàyyi Seex daawul jox sëñ Fallu, man lay jox, ma jox sëñ Fallu. Bu ko sëñ Fallu waxee mu ne ko yaa ma booleeg maam góor, mooy sama jëwriñ. Keroog bi bëkkee pont boobu, pont bi dugg ci bopp ba jeex, deret ji sànni. Pince la ñu génnee pont bi, pince. Pince. Nocc ko mu génn. Sëñ Abdou Sakkoor ni ko Seex, mu ne ko Faal, mu ne ko jige Mbàkke, mu ne ko jige sil. Mu jige si. Nee na sëñ Abdou Sakkoor day ñaan di ñaan ba mu yàgg ni tëf ci baaraam mu tooy, mu teg ci bën bën bi, mu mel na meloon. Bën bën pont bi mu mel na meloon. Baye Cheikh Gueye ne ni ko xaalal nag ma xam ni may def ak yow. Sëñ Modou ni ko man kat sëñ Omar dama ne ko woon jox naa la sama bopp addina ak àllaaxira. Te àllaaxira jën jëm waxagun ci lu leer. Te yow nag fii ñu ne wax nga ma lu leer nañ sama ëllëg. Maa ngi yeesal sama jëmm ci yow, jox la sama bopp addina ak àllaaxira. Baye Cheikh Gueye looloo ko booleeg sëñ Abdou Sakkoor Fall. Sëñ Abdou Sakkoor kenn la. Baye Samour Ñang nee na ma dama koy jox addiya ba benn bés mu ne ko Samoura, mu ne ko Fall, mu ne ko Samoura, mu ne ko Fall, mu ne ko fu ma la mas a fekk faj nga sama aajo. Waaye Samoura, mu ne ko Fall, mu ne ko àllaaxira da aajo joo fa indi danaa ko faj. Sëñ Abdou Sakkoor a ko wax. Samoura, mu ne ko Fall, mu ne ko àllaaxira da nga ma fa fekk, waaye boo ma fekkee aajo joo am. Waaye ñaar ñuy dund, sëñ Asan, mbir yi du ay caaxaan de. Seen yëfi maam yi ñi ko jàppee ay caaxaan dañoo xamut. Ñaar ñuy dund, kenn ki ni danaa la jiitu, danga ma fa fekk, te doo ma fa fekkee aajo joo fa andi danaa ko faj. Baye Samoura ne sëñ Abdou Sakkoor mu wax lii, te sëñ Abdou Sakkoor génn na fi lu yàgg. Baye Samoura ba mu demee yàggut. Kon mbirum sëñ Abdou Sakkoor a ngi noonu. Sëñ Abdou Sakkoor bokku ci.
Te ku gom ku mu doon nag, Sëñ Sakkoor alalam du réer. Nee na man sak bàyyi sak sama alal du réer de. Te noonu na àdduna donte ke ñetti fan la, ñetteelu fan ba toll ci jant bu so, jant bay lang, danaa ko toog ci lalub Seex Ibra Fall bi la Sëñ Sakkoor daan ne ku ko mën a téye ma doon ko na ko def. Danaa ko doon ba xëy doon ko moom Sëñ Sakkoor rek. Te noonu na Baye Mbay kan itam noonu na ko loo fi bàyyil ñoom fa loog Murtadaak sëñ taal ñooñu loo ngeen leen fi bàyyil, ndax lu laam nga jox ko sëñ Bamba. Mu ne ko du ma taalibe yi duñ ma jox seen alal ngir sëñ Bamba ma di ko téye, noonu ma jox danaa ko jox sëñ Bamba. Baye Mbañ kay di ko yëjju ak di ko laaj sëñ bi. Mu ne ko,
Boo ëllëgee.
Waaw.
Ñoom luñ bëgg a def dinañ ko def.
Waaw.
Waaye man
Te itam teg ca barke sëñ Tuuba, boo liggéey luñ bëgg a def danaan ko def, te man luñ ma yut ma jox sëñ Bamba. Tegal ko cay nen ne ñoom ñooñee bu boobaa képp ku faj seen jenn aajo la wax, sëñ Sakkoor wax, ku faj seen jenn aajo, aajo joo am ma faj ko man sëñ Sakkoor. Te man loolu man am naa ci ay épreuve, man moom man dama koo dund man maanaam faj joxe ci aajo nii génnaat, loolu moom dama koo dund moom. Kon maa ngi lay ñaanal Cheikh Mouhamadou Fall, sa digganteeg sëñ Sakkoor yàlla bu mu am nen ndog, barkeb sang yu baax yu tedd yi toog, ndax isul muridu laa yuridu abada xayru da rahmaanu xay sa xasada. Te li am solo, fa man kaana yërjoo lii xaa arabi fal yaamal amala saalih, lu mën a xew nekkal ci lu baax rek, ak dëggu ak muñ, watawaasaw bil xaqi watawaasaw bi sabri. Te lu xam ni lu xew rek dana xewaat ba jant bi lang rek faal wax ji di genn kàddu képp. Su boobaa la ñuy xam kan mooy Cheikh Ibrahima Fall Baalu. Na ngeen ma xool doom te xàmmee ma, bokk maag ñu suuf di lekk, sa maam rek ko mos a wax, moom rek ko mos a wax, histoire mësu ko andi. Na ngeen ma xool doom te xàmmee ma, bokk maag ñu suuf di lekk, man nii ma mel bu ëllëgee nii lay dekkuwaale. Te kere mu gën a méttee ku ma ni yow man la mën a xam ngeen ni booba iza zulzilatil ardu zilzalaha wa axrajatil ardu asxaalaha wa xaala linsaanu maa laha yawma izin tuxaddisu axbaaraha bi anna rabbaka awhaa laha yasduru naasu assaatan li yaraw amaalahum. Dégg naa bañ koy wax ba sa maam dégg ko, nee na yàlla dañu yàlla foofu waxul julli la wax, stop la wax, waxul julli waxul koor. Fa man yaamal misxaala xayran, waaye wa man yaamal saran, loolu la suñ borom wax nag. Waaw, waxul julli de, sëñ Asan, waxul julli. Yawma izin yasduru naasu assaatan li rawa amaalahum, jëf la wax. Moo tax Seex Ibra Fall wax ni ba kere yàllay fay wax bay jëf. Jërëjëf Fall, yàlla na jëf ji yàgg, yàlla na nga ko gën a man. Noo ngi jéggalu kàddu yi di nuyuwaat ñëpp ak a sant. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Di tàmbalee nuyoo yi nag suñu kilifa sëñ Muntaxa, di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi lool te wér. Waaye noonu la ñuy ñaanalee sëñ Amdi Fall, suñu borom yàggal ko fi, kattanal ko ba lii mu yéene jëfal maamam mu eggale ko. Waaw, di nuyu koñ bi yëpp, waaye di tàmbale nuyoo bi sëñ Ablaye Fall mi nga xam ne mooy kilifa sëñ Mouhamed mi. Ñu ngi jël nuyoo bi di ko teg ci loxoom ak mbokkam yëpp ak koñ bi yëpp. Ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di nuyu it suñu mbokk yi, sëñ Assane, sëñ Fallou, ñu ngi leen di nuyu bu baax Fall yàlla. Waaw, di nuyu mboolem jëwrin gu fi ñëw rek, ñoom Baye Dame, ñoom Baye Lamine, waaw, ñoom mbokk taalibe yëpp rek ñu ngi leen di nuyu. Fédération daayira Maam Cheikh bi ñu ngi nuyu ñëpp, di nuyu waa université yi nga xam ne it ñoo àndoon ak Mouhamed ci bis bi boobu ba léegi, di ko taxaw, di ko jàppale. Kàddu yi nag moom wax ngeen lépp. Waaw, sëñ bi mujjee wax daaneel na ñëpp. Waaw, li nga wax mat na sëkk. Waaw, amut lenn luñ ciy dolli. Li ma ciy dolli rek mooy ay kàddu yu cant, ay kàddu yu sedde ak kàddu yu ñaan. Waaw, ñoo ngi sant ñëpp daal, ñi nga xam ne ñoo àndoon ak Mouhamed ci bis bi.
Waaw, di wax ne li ngeen fi wax nii rek jëm ci Mouhamed mi, man mën naa ni sax xañ na motuma seede ci moom, ndax bi mu xamee yàggul, waaye am na lu ma jëflante moom tuuti loo xam ni mun naa ko wax. Ndax bi ñu xamante mooy bi ñuy ànd di siyaare ji Sëñ Cheikh jëm, mooy daayira université bi nga xam ne maa ko jiite. Ci la ñu xamante te Baye Assane mi moo ma xamale ak moom ci jëf yu mu doon jëf ca daara ja. Waaye ma ñëw seen kër, mu nuyoole mag ay mbokkam, ma gis nu mu amee kilifa. Wax nga ko léegi. Ma ne ko yow kat jàppoon naa la, waaye gëj naa laa jàpp, ndax dama gis nga nekk nit koo xam ne ku am kilifa nga. Ndax moom mbokkam yi kat bokkuñu aw yoon, moom Baay Faal la, waaye ñoom ay tijaan la, waaye nangul nañ ko li mu doon, waaye moom jox na leen cër, ndax lu muy def ñoom la ci jiital.
Dëgg la.
Waaw, ñoom ñu ñëw ci man waxtaan ak man, ñu ne ma kër gi ni nga koy gisee nii, ñu fi nekk ñëpp ñoo bokk lépp, te lépp lu ñuy def, lépp lu ñuy def dañ ciy dégg. Moomaat leneen lu ñu ma wax loo xam ne lu jar a sedd la, ndax moom day jëfkat bu nga xam ni moom wax na ma ay jëfam yu nga xam ni te gis naa ko, ndax jëf na ko ci daara ji. Waaye mbokkam yi dañ ni ma lu mu defal nit ñi defal nañu ko. Loolu nag lu am solo la, lu jar a sedde. Moom it mu ne ma lii dama ko dondoo ci sama mag jee nga xam ni moom moo ñu ci nàmpatal, ndax moom moo def kër gi nii. Mënoon a jënd kër dem feneen, waaye bu suñu waajur bi mu fi jógee mu ne damay defar kër gi ngir ñëpp nekk fi. Ay magam yu jigéen ñëw, ñoom ñëpp seereel ma ni ma lu ne la ñuy defal. Ma ne ko nag buñ ma waxuloon lii ma jàpp ni da ngay ngistal, ndax jëf moom jëf balaa muy am solo nga jëfe ko fi nga ko war a jëfe. Man mënoo ma nangu ni yow ab Baay Faal nga bu wér boo xam ni jëfkat nga te seen waa kër doo leen jëfal dara. Loolu dafa mel ni ngisal, mu ngi mel ni rek ngay dem ca jàkka ja di bale wala kër Sëñ Tuubaa ga di bale te seen kër doo fa yëkkati benn bant. Loolu àndul ak li sëriñ bi digle, àndul. Waaw, maanaam jëf moom day tàmbalee ca fañ koy jëfee, jëfukaay ba. Ndax loolu bu ma ko ay mbokkam waxul woon ma jàpp ni moom sàmba alaar la, waaye bu ñu ma ko waxee laa ne leen kon moom li muy def lu naturel la ci moom. Waaw, loolu nag yàlla na la ci sëriñ bi taxaw, ay mbokkam yàlla na leen yàlla boole ni ma leen fekkee, yàlla bu ci dara xaj. Waaw, sëriñ bi moom mën na lu ne, te moom seetul lu dul ku ko jëfal, ku ko jëfal mu fay la, rawatina nag Cheikh Ibra. Lii ngeen def ci safar gi sëriñ bi gis na ko, te sëriñ bi la mu diggee ci safaram gi, màggalam gi, ku ko jëfal dina ko fay. Kon nag lu ci waaye def yàlla nga ko gis, yàlla nga fay. Waaw, li ci des nag mooy li ñu fi def muy ay jëf nga xam ni ci suba ba léegi nee nañ jàng nañ fi kaamil. Bi may ñëw fekk naa fi it ñu doon jàng xasida ak sikar si. Waaw, di lépp nag di sëriñ bi, ndax maam Cheikh sëñ bi moom fa mu nekk la ne, waaye yoon wi mooy Cheikh Ibra. Waaw, muy yaatal googu. Waaw, nga xam ni maanaam bu dee yow da ngay ab taalibe rek te muy dëgg, yow ñëpp ngay defal te ñëpp ngay mën a nekkal, mu di tijaan mbaag ñaseen mbaag laayeen mbaag ñëpp, ndax Cheikh Ibra moom moo xajoo ñëpp, moo dëkkoo ñëpp. Ab Baay Faal tigi dëgg mën naa jëflanteeg ñëpp ñëpp nag. Waaw, loolu moom mooy li nga xam ni moom lañ ci dolli. Kon di sant ñi nga xam ni jëf nañ ci te xam ni ku lu ci waaye def rek sa bopp nga ko defal nag. Barke maam Cheikh, lépp lu ci nit def na nga xam ni sa bopp lañ ko defal, ndax moom dañu woon yëf yi moom fu waay yem yaa fa yemale sa bopp. Yëf yi yaatu na, amul yemukaay. Li ñuy xëntewoo mooy ku jàq jëf, ku jàq def. Kon nag lu baax li ñuy def nañ ci góorgóorlu, fexe ba kenn duñu ci ëppale, ndax loolu rek moo ci may. Waaw, di sant ñi nga xam ne ñoo yoroon sikar si. Sikar si moom kawe woon na lool. Moom li mu bëggoon mooy bés bi nuru bésu maam Cheikh, waaye foog naa ni nuru na ko ba ci waxtaan wi mujje. Sikar si Modou Aïda, exposition bi ak lépp, ndax dañu moon dama bëgg tey koñ bi yëpp xam ni ab Baay Faal laay. Waaye wax dëgg yàlla Moom boo demoon si bésu Baay Faal doo fa gis lu weesu lii, lu bés ba rëy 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 doo fa gis lu weesu lii. Dinañ fa tudd Yàlla, waxtaane fa Cheikh Ibra, waxtaane fa lu baax. Kon loolu nag sëñ Mouhamed, bu dee loolu nga doon wut, am nga ko nag. Liñ fi def lépp daal, Yàlla nañ ci dajee ngërëm Sëriñ Tuubaa. Waaw, ñoom ñu ngi nii, ñoom xam nañ liñ bëgg. Ñoom li ñu bëgg rek mooy nekk ay dëgg-dëgg Baay Faal. Waaw, lii daal noonu dong la. Waaw, Yàlla na leen sëriñ bi dëggal. Waaw, kàddu yi daal, kàddu yooyu dong la woon. Waaw.